Akassa TV, Akassa TV, seen YouTube bu am solo. Kon abonné wul ndax ngay mën di jot suñu vidéo saa su nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Bul fàtte ngay aimé vidéo yi di ko partagé, ndax seen la boo xam ne lépp luy waxtaan ci wàllum diine dañu koy dugal fii ci Akassa TV. Merci beaucoup ci ànd bi nga ànd ak Akassa TV Sénégal.
إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
الله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
Tudd leen Yàlla, ne leen subhanallah.
سبحان الله.
Wàcceel micro bi Souleymane, ne leen subhanallah.
سبحان الله.
Walhamdulillah.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
Ku ne ci tant bi te bëgg a fekke déwén, danga naan subhanallah.
سبحان الله.
Ko wax Yàlla nga fekke déwén, ne leen subhanallah.
سبحان الله.
Walhamdulillah.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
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 الحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
الله أكبر.
والله أكبر.
Nabi tudd na mu nga naan subhanallah.
سبحان الله.
Walhamdulillah.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
الحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Adduna baa ngi liir allahu akbar kabira.
الله أكبر كبيرا.
Benn liir bu juddu foo tëdd yaa ngay dégg allahu akbar kabira.
الله أكبر كبيرا.
Alhamdulillahi kasira.
والحمد لله كثيرا.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Allahu akbar kabira.
الله أكبر كبيرا.
Allahu akbar kabira.
الله أكبر كبيرا.
Alhamdulillahi kasira.
والحمد لله كثيرا.
Subhanallahi bukratan wa asila.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Adduna bi yëpp ngi liir. Alaaji Maalik foofu rek la yem, mu ni déedéet. Bi adduna bi riir ak turu Yàlla, foo toog di dégg baatu subhanallah, allahu akbar, Maodo ko bind de. Jalaala rabbin rafiin qaala xiina ataabul way wa qiila sabbaha fi takbiri dil idami. Ma ni ko Maodo, ndax ci baat yi rek la yem? Mu ni ma déedéet, des na. Ma ni ko lu des? Mu ni ma tazalzalat ustuwanatu.
تزلزلت أسطوانة الملوك كعبة ثلاثة أيام. يا إلهي واجزيا أبدا
يا إلهي واجزيا.
Bu ngeen ko toftalewul, xool leen fu mu ne. Bu ma départ ngeen maa ngi naan wa kaana yaamuru halda man yujaalisuhu yassir lana uswatan ya rabbi fil urami. Foofu la tam bi yem. Fa zalzalat. Alaaji Malik ne bi mu juddoo ba coow li bari, àdduna bi yëpp di riir, seytaane di onk ngir mer. Te zëlzële rëngi rëngi na, mooy te zëlzële tremble na. Moo Alaaji Malik lan moo tremble? Mu ne ustuwaanaatul muluuki, gànguney buur yi, wala nga ni chaise roulante buur yi, wala nga ni piliyaan yi, baa nga ni lal yi. Buur bu ne fa nga toog da ngaa jékki rek muy vibré te xamoo lan la. Nga naan téye leen, téye leen, ñu lu xew? Ñu ne dafa am benn xale bu war a doon xaatimu nabiyina wa imaamil mursaliin, moo juddu guddi tey, moo tax dara dal. Moo Alaaji Malik loolu rek la. Mu ne déedéet, ka kaabati ni ci Kaaba ga kat. Sama waa ji, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ku la tabaxal kër muy daara, yóbbu la Màkka, desee la dara dara. Ku la jox fooy jàngalee alxuraan. Man daara ji ma yoroon taatu garab la woon, bu xiinee dañuy wàcc. Mu tabax daara ju mag, étage 500 mètres carrés, def ci ay millions yu bari, ñu duggal foofu jàngale. Bu benn téere tooy, ñu ni def na waaye mu jox la billet Màkka, ñu la demal Màkka, nga ñëw mu joxaat la billet Màkka, nga jox sa goro mu dem Màkka. Kooku billaahi bu ko Yàlla fay ñëpp xaj. Moo ma woon Kaaba ga. Alaaji Malik ne kera bi Nabi juddoo ka kaabatin salaasat ayyaamin falam taqum. Kaaba gi toog nañu ñetti fan yoo xam ne dalul, day jékki rek mel ni luy daam, bu wengee ba jege ñëwaat, weng droite ba jege ñëwaat. Nee naa réew yi nekk boori Chine te bari tremblement de terre, léegi seen fondement yi dañ koy def laalu rasul, bu tremblement bi rek day dem ñëwaat, waaye du daanu. Mën naa am ci lii lañu ko inspiré woo, parce que yonent Yàlla Muhammad keroog ba mu juddoo, Kaaba gi day jéng ba mel ni luy daanu ñëwaat, jéng droite ñëwaat, jéng gauche ñëwaat, jéng ci kanam ñëwaat, jéng ci gannaaw ñëwaat. Ñu ne lu xew? Kaaba gaa ngi baj baji, Kaaba gaa ngi baj baji. Ñu ni Seydina Muhammad moo judd. Mame Alaaji Maalik nee na yemu ci de, nañu dem. Am na un an, Nabi am na 2 ans, damay résumé rek, am na 3 ans, Nabi am na 4 ans, Nabi am na 5 ans, am na 10 ans, am na 20 ans, am na 30 ans, am na 40 ans. Yàlla yónni na Sayyidina Muhammad à l'âge de 40 ans. Yàlla yónni woon la 124 000, mais ñi Yàlla yónni ñëpp, Nabi mooy seen sang. Moo Alaaji Maalik, lan moo waral Yàlla doon sangu, yonent Yàlla Muhammad doon sangu ñi Yàlla yónni woon ñëpp? Alaaji Maalik ni parce que moom walaysa xayrul
وليس خير الورى يجزي بسيئات ويعفو ويصفح
Maam Maodo Haj Malick ne walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfahu safhan an musii'ihim. Alaaji Samba Tall, sama Alaaji Malick moo xam Rasulillah labbayka. Ajaratu Maam Faage Jóob nee na ma ñi mu yóbbu Màkka bari na, moom mooy premier. Samba dem na, dem na Waalo de. Samba nag yaa ngi bari bëgg ba yaa ngi bëgg a bari dëkk de.
Mais dem nañu Medina jumaa ja ngay foofu nga dëkk wala foofu noonu. Maam Maodo ne yonent bi li waral mu am mooy bind bi, jël leen ko. Mouhamed Lamine Ndoye, bind bi tàmbali na. Moom nee na loolooy bind bi. Lamine sama malaaji Malick nee na jëlal yii li yonent bi gën a ñëpp mooy yii, yii lañu war a roy. Man daal bëggoon naa daal ku jóge ci tànt bi booy génn nga dóor sa dënn ni billaahi wallaahi tallaahi, yii tafsir wax ni Alaaji Malick ko wax ci yonent bi dinaa ko roy bu soobee Yàlla. Bu ma demee yii mu jàpp benn bennal ko, benn bu ne dinaa ko def, yi mu daan def dinaa ko def, ndax yii moom yu mën a ne du yoo xam ne da nga naan du ma yonent, yii yu mën a ne. Beneen bi mooy yii nga xam ne nee na daawu ko def, bu soobee Yàlla dootuma ko def. Suñu ko defee noonu rek, déwén noonu, beneen tànt noonu, réew mi soppeeku. Alaaji Malick nan la nabi meloon? Mu ni d'abord bi jiitu mooy daawul fayante lu ñaaw. Moo ndax ku dul fayante lu ñaaw di nga defee lu ñaaw. Dinaa la jox benn misaal, maa ngi koy wax léegi. Abu Jahlin dafa bañ yonent bi ba bëggu koo gis, xëy ni fokk mu rey yonent bi. Abu Jahlin gas buntu këram kam, lal ci tuwaal, sëlëx ci suuf, yónnee ni ne leen Muhammad damaa feebar, dina ma seet si. Woo ay xale ni leen bu dëggee tànkam bu daanoo bu leen ko déglu, suul leen ko. Ñu gas kàmb gi. Abu Jahlin nga këram, yónnee na ci Rasulillah yi, nee nañ ko Abu Jahlin daa feebar. Nabi même bu bokkul ak yow diine, bu ngeen dëkkee boo feegee ne da ngaa feebar dana seet si. Nabi dëkk tànkam yu dëgër ya te daw di seeti Abu Jahlin. Bi mu ñëwee ba ci buntu kër gi, Jibril ni cëpp ne ko Yàllaa ngi lay nuyu. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko Yàlla nee na xiif xatar nga taxaw fii, dafa am danger. Nabee ngi naan Jibril ayu xatarin yaa Jibril, ban danger moo fi ne? Jibril ni ko Abu Jahlin moo gas fii kam, dafa bëgg nga daanu ci, ñi lay suula ngi ci gannaaw. Nabi ni ko moom dafa feebar. Mu ne ko feebarul, piège la, yow la bëgg nga daanu, ndax xam na ne bu nee daa feebar di nga ko seet si, mu gas buntu kër gi. Nabi ni ko nooy def Jibril? Mu ne ko wàññeekul nga ñibbi. Bi nabi wàññeekoo di dem, olof ne yéene néeg la borooma cay fanaan. Abu Jahlin fàtte na kàmb gi, daw si daanu ca kàmb ga, xale yaa ngay suul kàmb. Abu Jahlin du moom, xaar leen man la. Xale yi taxaw, jërëjëf Adja Seck, may leen ma loxo ma génn. Bu ñu ko joxee loxo kàmb gi ma wuti leen buum yor ma. Bu ñu ko joxee buum, bu jàppee buum gi, buum gi dakk. Mu ne bu ngeen ko jëliwul du ma génn. Wax naa ko léegi, nee naa Sénégal bu yeboon nañu def attention. Xam naa fi ay góor yoo xam ne am nañu seen ngërëmal waajur, ngërëm loo xam ne billaahi ku leen gasal kàmb dinañ la ko suul jéggi la def seen yoon. Am na koo xam ne billaahi kenn du ko gasal kàmb, baayam gërëm na ko, ndeyam gërëm na ko. Am na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër gërëm na leen, am na góor ñoo xam ne seen njaboot gërëm na leen, defuñu la dara, nga gas kàmb pour ñoom, billaahi dinañ la suul, ñaanal la bu ñu dee ñu baax, jéggi bàmmeel bi dem bàyyi la fa nga dem safara. Dañuy def attention. Nabi génne Abu Jahlin, Abu Jahlin xool ko ne ko sixru mustan, yaa mën a njibar, njibar nga ma ba ma daanu ci kàmb bi. Nabi ne ko baal naa la te Yàlla tax. Xoolal, xam nga lu ma bëgg a jàngale lu waxi kàmb ak yonent bi de kepp déedéet. Xam nga lu ma bëgg mooy ñu roy ko. Lu ñu koy roy mooy teel tendre piège, daanu ca piège ba, yow nga sauvé ko, génne ko ca. Kon yow doo tendraate piège. Alaaji Maalik ne seen waa ji, suñu waa ji daawul fay lu ñaaw. Moo Maodo mu daan def, mu ni yaafu da daan jéggale, wa yasfahu daan jéllale. Jéllale daa baax ba ci borom kër. Sama waa kër ñu ngi ci tànk bi. Xanaa dama war a xuloo. Xam nga lu ma daan xuloo? Dee leen fay lamp. Mais saa bu ma ko xuloo bu subaa dañ koy defaat ma xuloo waat. Ma ni lamp yi fi mu jëm ak man mooy kat yaakaar na. Xam nga léegi lu may def? Bu ñu tëddee rek damay jóg di xool lamp bu ñu fayul ma fay ko, bañ cee boole wax. Bu ñu coupé courant bi, ñun ñëpp ñu bokk nekk ci lëndëm bi, waaye dootuma ci xuloo. Lan laa bëgg a jàngale mooy da ngay jàng baatu yasfahu. Borom kër am na leen ni ci këram faaw mu koy jéllale. Am na loo xam ne sa biir njaboot boo ko jéllalewul doo dund dund ko neex. Nabi da daan jéllale, Alaaji Maalik ne da daan jéggale, daawul fayante lu ñaaw. Moom Rasulillahi loo teg moom.
جم الحياء فمن عزى تدركها في خدرها
Saam, Yàlla na Yàlla fay. Pape, maa ngi lay seedeel ni bi Alaaji Maas demee ak léegi, néew na lu ñuy toog ab weer te jekki ma rek Saam woo ma ba sonn jotuma, mu yónnee Orange Money ci numéro daara ji xaalis bu bari boo xam ne mën naa jënd ceeb bu bari. Daara joo xamee ni ñetti bana yu 20 kilos lay sóor añ chaque jour, amul tëbal. Bu ñu amul gan mu doon waa daara ji rek, ñetti bana bu dee 20 kilos, kooku bu koy yónnee xaalis bu mën a jënd ceeb bu bari la nga yónnee bari na. Yàlla gis na ko, Yàlla na Yàlla fay sax jamul xeyaay. Maa ngi dem nabi, baal leen ma jigéen ñi, yéen a moom boobu bu bari woon kersa. Góor ñi am nañ ci, waaye kersa ci jigéen la ëpp. Am kersa xam nga mooy lan? Léeg-léeg, baal leen ma, da ngay sëy ak nit waaye muy def yu kenn xamul moom jëkkër ji, nga daat ni man day sama jëkkër ji li may def yëpp, waaye rus naa tas sëy bi, ndax suñu famille ñëpp sëy nañu ba Yàlla dogal ñu suul seen jëkkër ba seen jëkkër suul leen, ñu dem sëyi feneen, waaye kenn tasu fa. Wala boog nga ne sama yaay nangam, wala nga ne sama doom yi rus naa leen, am looy rus. Waaye li xale yu jigéen ñi di wax léegi baaxul de. Man sama xol benn góor du ko fowe, damay photocopie rek téye te du ma ko sax légaliser. Góor bu ma ni je t'aime rek ma jox la photocopie je t'aime, boo ma fontoo ma nangu ko téye sama original. Boobu baaxul de. Xol day sincère, xol kenn du ko fowe. Boo koy joxee da nga koy joxe te Yàlla tax. Boo ko joxee te Yàlla tax rek, Yàlla may na ci njaboot bu barkeel, te njaboot jar na lu ne. Jëmmul xayaay. Waxoon naa ko université, nee naa leen suñu réew mii mbooleem ñi ñu dénk direction yeeg ministère yi war nañoo dégg lii, mooy am na loo xam da nga koy rus. Sénégal, ma ni leen ñaata habitant la, ñaata? Ñu ni ma 17 millions dañ ma wax ca université. Ma ni leen ci misaal, ministère bi yore éducation ñaata la? Ñu ni ma benn. Ma ni ministre bi ñaata la? Ñu ni ma kenn. Ma ni kon 18, 16 millions 999 personnes li ñu am ci wàllu njàng mi ak yar bi, ñu ni yow de yaa ñu doy, dénk la ko. Nga ni ko tumaay, est-ce que gor nga? Waxuma sax ñu fay, buñ la dul woon fay dara dara dara, réew mi ni mu toll, xaalisu 16 millions 999 personnes ñu jël ko rek ni la Tafsir Gueye, yow daal yaa ñu ci doy, dencal ñu ko. Loolu rek doy, ndax gënoo fi, gënoo fee jàng, ndax koo fee denc. Waaye duñ ci yem de, dañu lay jox essence foo jëm, bic bi ngay bindee dañ la koy jëndal, yow doo bind, dañ lay wutal secrétaire boo xamee ni moo lay tàppee. Xoolal, wutal la assistant ba assistante bu lay fàttali noo nar a fàttee. Boo signé moom ngay jox mu dóoral la cachet. Ñu ni déet na waay, fay la salaire boo xam ne du ñëpp a ko am. Ñu ni déet na waay, booy tukki ñu jox la billet avion, fayal la hôtel, jox la loolee, wutal la ponkal moo xam ne booy nelaw mu lay garde, wutal la ponkal moo xam ne booy tukki mu lay garde, di tijji buntu bi di la dawalal. Lii lépp nag ñu jox la ko ñun waa réew mi, dénk la suñu suut, nga ni ko tuŋaañ. Est-ce que gor la? Kooku jaam la.
Doo jaam ak tane.
Jamul xel. Nabi dafa amoon kersa, am na loo xam danga koy rus. Lébu bu lekk xaalisu réew mi teg nga gàcce lébu yëpp. Jolof jolof noonu, Kajoor Kajoor noonu, Waalo Waalo noonu. Kon am kersa ci yenn yi. Maam Maodo ne famal adraaw déet jànq ya, booba jànq da daan am kersa, bokkul ak tey. Jànqu tey ñun paa yi sax bu ñu nangoo ñu dragué. Yaa nu mu demee? Bu ñuy xool ndax paa wu naan di tege dañ la naan nu mu demee. Baax leen ma de, boo leen wuyoo ni kuul ñu xam ne kii naan di la, mais paa looy laaj? Paa looy laaj? Boo melee ni ñoom yow lay laaj, mu ne la paa xanaa xamoo ne loo bax mu ñeer ko. Ana kersa, ana kersa. Paa leen ba de jëmul xayaat nit. Nabi ne Alaaji Malik ne yonent Yàlla Muhammad am nay jamono yoo xam ni jànq ku ma sula sëy bu nee tëll gis ay nit du nangoo génn. Mën naa wari doxi soxla dem boutique ba, day yëndu ci sàkket bi, bu fa ay nit nekkee du génn, day toog ba nit ña dem mu doog a génn dugg boutique bi dawaat dugg këram. Kenn daawu ko gis ndax kersa. Léegi nag dañuy bàyyi ba.
Fi zamani nekk na ci diggu doomu, te li gën a diggu doomu moo gën a baax ci.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.